Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 10 fan ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru novembre ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teete ak wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma yiwu li ma xam, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu li ma xam. Allahumma inni asaluka min xayri ma taalamu wa audu bika min charri ma taalamu. Allahumma inni asaluka min xayri ma taalamu wa audu bika min charri ma taalamu. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Omar, yal na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kuy giñ ci kudul Yàlla bokkaale na. Xadis bi Abu Daawud ak Tirmidi ñoo ko nettali. An Ibni Omar radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man xalafa bi gayri llahi faqad ashrak. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 47 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 2 simili, di so 6 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.